Mburga ko dumara mela fana suk ne jofa mbambe cogoy ka ngoxa mandude.
Ah, mbokki amateur yi lamb yi, yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di dund lamb, rawatina nag lamb bi àndul ak dóor, ñu ne ñu ànd ko lambi simple. Jàpp leen date bi ma leen di wax, le 3 juillet lay doon. Loolu lan la? Lamb lay doon. Fu muy amee? Stade Iba Mar Diop. Ñan ñoo koy amal? Groupe Les Arènes. Lu ñuy def, 3 millions la ñu jël tegal ko mbër yi, ndax nag li ñu bëgg mooy dañoo bëgg mbër yi nag, comme Tabaski nga ñëw na, ñu ne nañ leen tegal 3 millions. Bu ko defee nag, mbër mu nekk am loo waaja ji soo gañee la nga xam ne moo di mise boobu. Stade Iba Mar Diop lay amee, le 3 juillet lay am. Parrain ba kan lay doon? Ñu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, moom lañ fas yéene nag parrainé bés boobu. Kon nag gars yi, waaj leen. Dugg ba nag moom yomb na lool, ndax foo toog 400 ngay fay, bu dee loos ba 5000 francs kese ngay joxe. Animation ba kan lay doon? Ñu ne ki nga xam ne nii nag moom mooy le gaucher masik, ñu naan ko Maodo Faye mi nga xam ne mooy doomi Gay Njaay, ak kan? Nday Fatou Adama Jali, doomu Kaolack ndàngaan. Mel ni kon daal foofu dana yëngu te itam nag dana neex lool. Kon gars yi, bu leen ko jaawale te bu ko kenn fàtte. Kon nag yaakaar naa ne way woon ngeen di dégg, ku ko dégg sa xel ci làmb kese la mën a dem. Le 3 juillet lay doon, stade Iba Mar Diop lay amee, 3 millions lay doon, drapeau Modou Lo, le roi des arènes. Kon gars yi, dina neex, dina yëngu, le 3 du mën a yomb ak Les Arènes. Maa ngi lay ziar, Abu.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar askan bi yëpp. Waaw, di la laaj ban heure jot actuellement.
Heure bi jot nii, xaal ma xool ban heure a jot. Ab ma wax ko heure bi jot. Abdou, il est 0h30.
Fii ak une heure, maanaam exemple fii ak 20 minutes war na ma fekk biir Almadi, ma war a tëgg sama soirée.
Soirée ngay tëgg Almadi?
Tey maa ngi Almadi.
Am na solo, Abu. Tey da nga dama la fekk Sorano, sargal Matar Ba, ministre des Sports, sargal docteur Alioune Sarr, ancien président wu CNG wu lamb ji, nga ànd ak Pape Djibi Ba, koo xam ne jàpp naan sa papa la, ngeen way fi lu neex tamit, macha Allah.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, li ma fi indi xam naa ko, te bu ma tëb rek ñëw fi. Dama fay ñëwul Sénégal yëpp, mais dama fay ñëw ci turu Pape Djibi Ba, muy sunu père boo xamante ni bët bi ñuy xoolee Youssou Ndour, di ko xoolee Baaba Maal, di ko xoolee Ismaïla Lo ba ci Omar Pène, moom lañ koy xoolee. Muy nit koo xamante ni bi mu wooyee Sénégal yëpp la yedd, wooy fi loo xamante ni dafa yéeme. Ba noppi li ma fi indi, boo déggee ma ne la xam naa ko, mooy Pape Djibi Ba mooy nit koo xamante ni moom moo njëkk a woy Sénégal ci àdduna. Pour xale yi nga xam ne xamuñu, samay morom yi nga xam ne xamuñu, moom mooy ki njëkk a jël Sénégal, turu Sénégal, woy ko ci musique.
Ban musique la ko, ban woy la woyoon?
Seen mooy li ñu doon woy sànq. Amee déggal mooy laaj ban woy la li ñu doon woy sànq la.
Maa xamul di, Abu.
Wala léegi feebar laa lay jox. Yaa di benn bu gën ñaar, am ngay jaloore, comprendre nga? Xam nga.
Dégg na.
Bañ dule seetaan. Léegi way bi mu ne Sénégal bokk na ci réew yi nga xam te ñoom la ñu gën a respecté ci àdduna bi quoi, comprendre nga? Yaa di benn bu gën ñaar, am ngay jaloore, moom lañ doon woy sànq nii, comprendre nga? Maa ngi lay miimel sànq ba léegi, mais mënoo fexe ba comprendre.
Baliya ba moom jàppoon naa ko, defe naa moo ko woy.
Bi Baliya bi mi ngi woy ci diggante dëkkandoo yi, nit ak nit. Exemple quoi, rafetlu nekkin day wareef, comprendre nga? Cey cendee la mu ne nañ leen toppatoo, ñooy seen dëgër laay, kon farlu war na. Yaa ngi dégg? Mu ne Sidibé Sidibé, dem leen tey li gën. Yaa ngi dégg? Mu ne jokk mbokk mooy tax nga mën a xam loo bokk ak moom. Rafetlu nekkin day wareefo, cey cendee la mu ne te leen toppatoo, ñooy seen dëgër laay. Kon loolu dégg nga, loolu la woy.
Neex na waaye kon farlu war na.
Doomam mooy Mohamed.
Doomu Pape Djibi Ba, ah ke ah.
Ci duo bi la bokk. Bi mooy première nag sortie am boo xamante ni devant le xaw ma lañ koy waxee, devant le public sénégalais, ñëpp toog tiim ko, mu ànd ak papam woy. Sénégalais yi ñu ngi soo gis loolu nag. Yàgg na ànd ak papa ji, mais nii lii dafa am solo. Xam nga Serigne Mbacké Ndiaye toog di ministre ak ay anciens ministres yi fi toog. Yaa ngi dégg? Lu toll ni président de la République toog war a xam lan moo war a xew bi Sorano tey. Ñu ne ah, Abou Thioubalo kat moo fi war a ànd ak Pape Djibi Ba, muy sunu tons di bàyyi kii. Mais kii nag damaa bëgg sénégalais yi bàyyi ko xel, ndax papam dafa ma ko dénk, dénk ko Jimi Mbaye, dénk ko Papis Konaté, dénk ko ñoom Moussa Traoré. Léegi man dama koy yëkkati dénkaat ko yeneen jeune talent yi, ndax man xaw ma dara. Ba pare buy booy boo xamante ni bu wooyee ñëpp koy bàyyi xel. Li lay war a suli, bu leen dagg lii, bis dina mës a ñëw Sénégal soxla ko, bëgg def ak moom interview mu tëleen, ndax doomu Pape Djibi Ba dafa booy bu dangereux ngi nii. Booy bi mooy dugg ci biir sabar yi, maanaam di ko toj sans clavier, du am clavier, mais ak sabar kese buy woy. Lii génn si voix bi dafa garaaw. Booy bi boo ko fekkee soirée sénégalaise, buñ ko tegalee napp buy woy, Yàlla xam na ne kenn du bouger ndax mën a way. Pape Djibi Ba nag dafa liggéeyal Sénégal lu rëy. Comme liggéeyal na Sénégal lu rëy nag, damaa bëgg na ko Sénégalais yi fayee lii. Kii la bëgg Ñëpp bàyyi ko xel ndax ñaanal na ko te booy bi am na ñaan waajur. Man de maa ngi ci ginnaawam, maa ngi ci kanamam, maa ngi ci wet yi. Ku ko laal laal ma. Jeex na, mi ngi noonu.
Léegi Abu ak làmb, balaa may dem ci Mohamed.
Mohamed.
Bilaay ngañ dembaak wali mata njaay. Ñu naan guy gëlis naay Musa. Ay waay kuy waliyaan da ngay daan mbaa ñu daan la.
Bilaay atureer na, atureer nay kuy dondu ma samba ji waaw waaw wooy li gis naa.
Bilaay ay suma daago ba ñëw sa kër.
Ay waay li la war mooy deema teral.
Laay lay la laaw suma daago ba ñëw sa kër waaw waaw.
Li la war mooy deema teral.
Ndeysaan nit ku baax du ñàkk noon maam seede leen ma.
Lii mooy Sénégal. Xam nga aboog làmb.
Waaw, su ma la déggee aboog làmb, Abu di doomu Pikine, dëkk Pikine, te Pikine ku ne Pikine ne làmb. Abu nu mu dundeek waa Pikine làmb?
Mais loolu moom wax dëgg yàlla, yàlla dimbali ma génération bi di bëre yëpp. Boo leen waxee Abou Thioubalo xam nañ ma bu baax a baax. Ñii maa leen dugal ci làmb.
Comme ñan?
Ñoom ñëpp. Génération bi nekk Pikine di bëre ñëpp.
Bi seen bokk ngeen génération.
Bi muy dem ci làmb ñu doon ànd ci làmb. Waaw. Ama Baldé maa ko dugal ci làmb. Waaw, ah, Ama avant moo bëri man maa ngi woy làmb. Yaa ngi dégg?
Noo dugale Ama ci làmb?
Parce que combat yi mu njëkk bëree biir Pikine man maa ko way. Mu nekk xale bu ndaw. Ba pare beneen bi suy dem di bëre ji, mbapat bu mu mënti dugg man maa koy way. Kooku maa koy dugal. Ba pare beneen bi mooy premier combat am, maa ko yóbbu làmb ja. Maa ko woyal moo daan. Kon maa ko dugal ci làmb.
Xanaa jiga di woo.
Waaw, no jiga diwu ma ko, muy sama boy bu baax. Boy boo xamante ni loo ko wax mu muñ ko. Barki yonent bi, loo ko wax mu muñ ko. Muy booy boo xamante ne actuellement nii man bëggatuma ko sax wooyee booy, kilifa laa ko bëgg a wooyee ndax kilifa la. Ama Baldé dafa ñëw sagal waa Pikine yëpp. Moom Boy Niang, Eumeu Sène, Sokh ak képp kuy mbër biir Pikine. Abou Thioubalo da lay delloo njukkal ndax ñoom dañoo téye drapeau bi. Yaa ngi dégg?
Mais waa Parcelles sonal lañ leen fan yii de.
Loolu ci làmb la bokk. Loolu si làmb la bokk ndax Parcelles ñun ñoo fa yóbbu làmb. Parcelles, ah, Baboy fa yóbbu làmb de. Da nga fàtte loolu. Baboy fu mu dëkk? Pikine la dëkk. Modou Lo wax na ko. Ñoo bokk ndey bokk baay. Parcelles ak Pikine benn la. Pikine ñoom Zos ñoo doon wàcc di ñëw, ñoom Moussa, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Di wàcc di bëre si, di ànd ak Eumeu Sène ak Baboy. Baboy moo fa yóbbu làmb, def leen ay mbër. Bañ nekk liñ nekk. Mais tey actuellement Modou Lo bokk na ci mbër yi tey làmb. Loolu sant yàlla la. Comprendre nga? Sonal bi nga wax nag du sonal, loolu du sonal quoi. Parce que waa Parcelles, Modou Lo moo daan Eumeu Sène ñaari yoon. Bombardier daan Modou Lo. Eumeu Sène ñëw daan Bombardier ñaari yoon. Balla Gaye ñëw daan Modou Lo ñaari yoon. Eumeu Sène ñëw daan ko ñaari yoon. Amul sonal, làmb tur rek la. Maanaam foo la ak ree. Comprendre nga? Ba pare loolu day wane ni ñoom ñëpp kenn ñàkku ci jom.
Mais combat Ama ak Modou?
Combat Ama ak Modou yegg seegul quoi, yegg seegul mais.
Dina na Modou moom keroog maa ko jël, mu ne fi mu nekk nii moom pare na, il est prêt.
Waaw, mais xam nga moom laa la expliqué. Xam nga ñoom ñaar ay mbër lañu, man woykat laa. Mais Modou Lo ci boppam fu ñu tase xam laa koy wax pikinité. Man Pikine laa dëkk. Pikine laay faral ba ba may dee. Mais loolu yàqul sama diggante ak moom. Modou Lo ragaluma. Bu ñu tasee dañuy waxtaan, dañuy waxtaan bu baax a baax. Mais sama rakk ji Ama Baldé bu doon bëre kan waay kan dajjaal bu ñëwoon nii Ama di bëre ak moom dajjaal damay sot. Comprendre nga? Modou Lo nag mënu ma ko xëpp saafara ndax man du ma ànd ak benn mbër mu may jox saafara ma koy xëpp kenn. Du ma toog ci cumokaayu mbër, du ma fréquenté mbër. Même loo dëkk, même boo dëkkee Pikine du ma la fréquenté di la jàppale say combat ci ay kii. Mais fu ma toog naa représenté ba ñëpp xam ne man Pikine laa dëkk. Te koy bëral damay ñaan yàlla, yàlla na nga ko daan ci daraja Seydina Mohamed.
Ama mën na ci moom lu bëri, est-ce que?
Voilà, loolu xaaral ma wax la ba pare. Maanaam mbër yi nga xamante ne ñoom dëkkuñu Pikine laa bëgg ñu comprendre ni Abou Thioubalo xeexu leen. Mais bu soñoon képp ku dëkk Pikine booy bëreeg moom ab maanaam mbëru Pikine bi da lay daan ba yëg sa kaw. Loolu la damaa bëgg ñu comprendre ko. Mais am na ay xarit yoo xam ne dëkkuñu Pikine te ay mbër lañu. Comprendre nga? Amaana sax mën nañ ma gënal ci wàllu xaritoo, waaye kenn ku nekk da ngay xool li arrangé sa kii nu mu tudd waaye sa gox. Waaw, ku nekk sa gox boo sañoon, xam nga comme Sénégal tey buy football, waa Casamance bu ñu sañoon, Casamance la bu ñu sañoon kenn du dugal bii ku dul Sadio Mané. Mais waa Pikine bu ñu sañoon kenn du dem lu dul Abou Cissé, Pa Abou Cissé. Ñun noonu lañ mel, ñun waa Pikine noonu lañ mel. Ok, comme noonu la demee. Démb dama toog ci benn saltige bu ñuy wax Bamba général, Cheikh Bamba général bu Caajaay, xam waa ju garaaw. Bi ma toogee am ay nit yi fa toog, ñi teg combat Modou Lo Eumeu Sène, tegaat yéen ay benn booy jékki-jékki rek commencé naan Modou Lo nii, Modou Lo naa, Modou Lo nii.
Ma ne ko man leen yéen, pourquoi yéen, exemple yéen waa Parcelles yi, bu ngeen di wax ci làmb, yéen Modou Lo rek ngeen di wax. Mais exemple làmb ji passé na, xas na ba passé, yow faral nga Modou Lo. Boo seetaan làmb ji, xool li Modou Lo bëre ni mu rafetee, nga wax ko. Mais beneen mbër bi, waxal li mu bëre. Man loolu laa wuteeg ñu bëri, man amateur laa. Modou Lo day bëre ak Eumeu Sène. Eumeu Sène jàpp ci ñaari maam, jàpp ci ngemb li, téye ci tànk li, yëkkati. Pape Birahim naan mënu koo daan, Birahim Ndiaye. Père Birahim. Bi mu waxee loolu, man gëw ma ko woon sax benn instant. Mais bi Modou Lo jëlee tànk bi, kal tànk Eumeu Sène bi ci ginnaaw. Non, dama yuuxu ne kii ndaanaan la. Mais kenn du sëtu Samba Xoyaan Farma Bey. Eumeu Sène a mën a bëre. Maanaam nangu ni ko bañ ni ko, barki Alxuraanul Karim moo mën a bëre, mën a mën lépp. Comprendre nga? Mais Yàlla mooy dogal Modou Lo daan ko. Comprendre nga? Ñaari yoon. Moom mu ñëw daan kii, daan Modou Lo ñaari yoon. Loolay problème bi. Ba pare ay combat am day neex, mais ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. Mais daal chaque jour daal bu ñu fàtte ni man maa njëkk wax pikinité ci àdduna. Ah Mohamed, ba tax na ba non, man bi ma déclenché moo gën a raw, moo raw boobu. Man Pikine sa kii laa wax, international. Pikine international. Ñun man dama fexe ànd ak sama benn grand bu tudd Mbidu, ne ko damaa bëgg nga dajaleel ma jeunes yi nekk France yëpp, nga former fa équipe. Loolu Pikine rek la am. AS Pikine am na biir France, dajale nañ leen chaque samedi ak dimanche dañuy fubali. Ñun dañoo bëggante suñu biir ba pare di ko wone. Mais des fois gars yi dañuy sànni xeer ak yooyu quoi. Mais ci biir sànni xeer yi nañuy muñ rek te xam ne ñun ñoo moom làmb ji.
Yéen moom, ah, waa Pikine moom làmb ji.
Ah, kooku moom bu ñu koy tabax, fu ñu koy yóbbu?
Arène nationale ba de.
Fii àll yi bëri nañ fi, espace yi bëri nañ fi. Mais Macky Sall, Matar Ba mii, Matar Ba pourtant bu ko neexoon dem ba Fatick de. Te wax dëgg Yàlla nag, làmb bu ñu koy wax dëgg, séeréer si la. Mais nga bàyyi ñëpp ñoo ne làmb ji Pikine laa koy sànni. Waaye kon ñoo moom làmb waay. 16 communes. Ñaata écurie? 16 communes, 16 écuries. Nga jékki-jékki ñi jël kër Massar pousse ko ne ñoom ñu bañ. Ba tey koo ci laaj danaan la Pikine laa dëkk. Waaye kon Pikine te dafa neex waaye. Ku koy weddi nanga faa dëkkul nag. Mais Mohamed.
Mohamed, waaw. Loo ciy sànni yow?
Waaw, man moom loolu moom ba gannaaw mën di sant sama ñaari waajur. Bàyyi naa ko si loxo Abu ci loolu mu wax rek noonu la. Waaw, loolu moom dama si delluwaat moom.
Mais li nga way neex na sànq.
Waaw, gis nga du mu jàng rek di jàng.
Yow foo dëkk? Pikine nga dëkk wala?
Maa ngi Parcelle. Waaw, man moom maa ngi si Modou Lo moom.
Ah, yow waa PA nga.
Waaw, yàgg na. Moo déglu ma ko sax.
Leen daal na la xamal. Gis nga ni Lu la ci papa ji ci moom.
Déglu ma ko sax.
Ci harmonie ak tey gi, yaru gi, maanu gi. Boo gisee nii, xam nga doo ko foogee lenn quoi. Mais barki Seydina Mohamed, bis dina ma si ñëw nag di nga ma woo wax ma ko.
Mais Abu, dinaa la dagg. Mohamed, xam nga lu mu bëgg? Ama Baldé ak Boy Niang, astafurlah, Ama Baldé ak Modou Lo ñu ngi taxaw. Arbitre baa ngi leen di woo, ñu ngi waaj a bëre. Bu keroogee moo la joxee micro bi ne la waaye loo may waxal ñaar ñooñu, donte Parcelle nga dëkk nag.
Bilaay samba yaan nga njaay laale baaxu góor laa ee waaw waaw sama na ngaana yaay. Aduna ku feblu sa baay barke wàccul laa dungoore yaay jabar dawul xare far yo ñu wala gay naa ko danjal yaa ne mbro ku mu samarom dangay daan yaa ne mbare waaw laay laay.
Looy wax Modou Lo?
Waaw, Modou. Kooku sama champion la, kooku maa ko bëggee sama xol.
Dama bëgg nga woy ko.
Samay woy si moom damay jooy to loolu laay bañ. Kooku sama waay la. Bu ma woloo si moom.
Woyal, maa la ko ñaan, woyal.
Yàkka bëgg Sëriñ Babacar Si Malick Bakary dara man aram lu masku ma caam ngañ penda Fatim penda xar Yàlla bopp joor. Góor gi na woon su ma rusul woonu sama baay booy ku ma woo si foto mu wuy la Sëriñ Babacar Si Malick doy na kéemaan mbay. Mbay yooyu waaw.
Gëm boppam.
Waaw.
Fu mu dem bëre li muy bëre daan ñibbi koo koy xarañ loo. Ababacar, Ababacar Mbaye. Ay waay, tey ma way taalibe Sëriñ Babacar Si bi wax ko yaa ne mbërë. Ku mën sa morom daan kaay ñu bëre. Waaw. Laay laay. Waaye su ma jógee ci Modou Lo, xama fa laa jëm.
Ci Ama Baldé.
Ama yee mama.
Fuloɓe Balde bana.
Waaw, ama ye mama Fulo Balde bana.
Bilay defal nga nu teranga.
Waaw waaw.
Gis naa sama noore, dinaa la delloo njukkal Alaaji Falay Balde àjjana.
Ye ama ye mama Fulo.
Ay waay, boo reppee ba sa tànk tegu biir Pikin, bu la dooree mbol dem ti ngay xam ne Falaye Balde baayame ay mama
ye mama Fulo Balde bana.
Billaay jaral nga noo ama, jaral nga noo, jaral nga ñoo.
Ama jaral nga noo.
Billaay jaral nga ma, jaral nga ma, jaral nga ma. Bi nga dalee bëree ba tey rusloowu lop ma wax ko yaay jaral nga ma ama. Alaaji Falaye Balde baayam moom la ñuy jooy te noppi gut no ay ama ye mama Fuloɓe Balde bana ye.
Ama ye mama Fulo Balde bana.
Ndeysaan, coupé leen nag, coupé leen nag, doy na.